Sénégal ak Gambia, bu ñu réeroo, bu ñu xaajoo, one love, one love. Sénégal.
Damay daal di jël ki nga xamante ni rek mooy Safi Kuka balaa mu maa rëcc, ndax moom mu ngi waaj pour dugg ci biir ci nga xamante ni mooy soirée bi. Ni ngeen ko déggee, Youssou Madjiguène ñëw na ba pare. Maa ngi leen nuyu, Safi.
Di la nuyu bu baax a baax yow tam, Rouge.
Li nga sañse lan la?
Lii de yëpp ci Koka Ndiaye Fashion la.
Robe tourné tourné, sa robe lan la?
Waaw, lii yëpp nag ci man, lii yëpp ci man la jógee, di Koka Ndiaye Fashion doon designer bi. Waaw, lii ku ko bugg rek.
Kon doo baale.
Contacté ma. Déedéet, du ma baale, du ma.
Damaa foogoon tey da ngaa baale.
Bési mag ñi la tey, bi mag ñaa xew la tey.
Aïcha, defe naa moom kenn dootu ko présenté fii ci Gambia. Bu ñu nee sañse, bu ñu nee robe bu baax, bu ñu nee robe bu ñu perlé, bu ñu nee bépp xeetu baax baax, defe naa xale yi, mag yi, jéeg yi, ñëpp ci moom la ñuy roy. Macha Allah, maa mbégte tey taseex moom fii, waaye it di fàttali que man tamit Kuka Ndiaye Fashion moo ma génnee fii, dëgg neexul, daal di may andi ba Gambia pour ñu daal di leen jox li nga xamante ni mooy ambiance bi. Safi, tey noo gisee bés bi muy sa bésu rakka?
Waaw, kontaan ci rek. Bés bi nekk bés bu ma ñor, di suma rakka. Ku ma xam tey xam nga Hadi Faye, mu doon suma rakka, doon rakka ju baax, doon juma rakka ju ma tafu nag, macha Allah. Mu xew la lu mel nii, doon jigéen góor, doon xale boo xam ne liggéey rek laay def. Ma naw ko, naw ko, fonk ko, respecté ko, mu nekk góor jàmbaar, macha Allah. Di ko ñaanal rek bés yu mel nii, Yàlla boole ko Youssou ñuy liggéey lu dàqali, macha Allah. Di ko ñaanal rek Hadi Faye, yal na jàmmam yàgga.
Tey noo gisee sañse yi? Parce que defe naa gis naa fi robe moo fa mel ni moo fi ëpp.
Waaw, nit ñi sañse nag nañ, nit ñi sañse nañ, def nañ ba mu baax. Am na ñu bëri ñu fi nekk nag ñoo xam ne Kuka Ndiaye Fashion moo leen sañsel. Ma kontaan si, di wax jërëjëf, di wax Gambia jërëjëf, di wax ñëpp jërëjëf, askan gi jërëjëf. Kuka Ndiaye Fashion su amee doole tey, ñoom ñoo ma dooleel, sama mbokki Gambien, di leen wax merci. Ku ñëw ak ku ñëwul, ku sa xam ne sa xel sax mu ngi ci man, wax naa la merci, jërë ngeen jëf.
Ba si kanam.
Waaw, ci kanam.
Ñu ngi ñëw ci ambiance.
Waaw.
Ba di nga fecc tey?
Waaw, dinaa fecc, naa def tey lu neex.
D'accord, Aïcha, ku ne Safi ne Ibu, donc Safi dafay taxaw sama wet nii. Ibu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi laa fay, Rose, di la dalal Gambie, di la ñaanal jàmm ju bari, di ziyaare képp koo xam ne rek ci jamono bi mu ñoo seetaan. Ñu ñëw teewal nag, ñëw uyu si Absolute Entertainment, suñ sista di Hadi Faye, di xale bu am jom, am fula, am fayda, te nekk jigéen góor, ñuy bég ci moom saa su nekk, ñëw rek pour dooleel si ko.
Tey li ngeen sañse, da ngeen kase couleur yi.
Waaw, dañ ko kase rek.
Couleur yi léegi, Ibu, lii tamit baal leen ñu.
Waaw, xam nga ñun moom nii lañ ko dee defee, comme que Safi moom bu génnee moom li moo sol rek dal di ma génneel man it lu ma sol, soo bu ko defee.
Rek nii la ñuy def saa su nekk, di kase rek.
Nee na Safi moo maa génnal lu ma sol.
Waaw, lu mu sol rek nag ci man la jógee, macha Allah, muy suma jëkkër. Waaw, lii laa def rek, lu ma sol rek dama ko ciy boole, te mbëpp loo xam ne waaye gis na ko mu ko sol rek, lu may jaay la. Soo di wax xale yu góor yi nag, yegg si leen, ku bugg a mel ni suma chéri koko rek, ñëwal ci man ma defa yow.
Tey ni nga ko waxee, Hadi Faye muy jigéen boo xam ne dafa mën góor. Nan nga gisee tey Gambia jigéen yi léegi dugg ci entrepreneuriat bi, di andi ay artistes fii? Parce que yow yàgg nga ci milieu bi, bokk nga si ñi fi njëkk a dalal yenn artistes yi, mën naa tudd ku mel ni Papa Thione. Tey na nga gisee jigéen muy débrouiller ci milieu bi, ñëw ba andi ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour?
Xanaa kontaan rek, parce que li xew mooy bu njëkk jigéen ñi duñ daan ñemeñ a jël engagement yooyu noonu, responsibilities pour dugga si. Waaye tey moom alhamdulillah, mooy comme nu ma la ko waxee rek, ku mel ni Hadi Faye moom tax na bi nga xam ne jigéen ñi ñemeñ nañ pour dugga si showbiz daal. Waaw, ñuy ko gën a encourage tam, di ko gën a wane mu gën a góorgóorlu, gën a taxaw ak ñaari tànkaam, parce que milieu bi nekk na loo xam ne yombut nag, waaye nag fit ak dëgër bopp rek mooy tax nga mun a yegga fi nga war a yegga. Te ñu ngi ko ñaanal yoon boobu tam, yal na ko ko Yàlla yombalal, mu xar ko daal ba àgga fi mu bugg a àgga.
Loo wax ci CNE?
Waaw, xanaa kontaan rek. Xam nga CNE mooy Koka Njie Empire, parce que Koka Njie Empire, soo gisee lu tax ma taxawal, ma tuddee Koka Njie Empire, ndekte suñuy maam ay buur lañ woon, suñuy maam ay buur lañ woon. Soo si kingdom boobu mooy comme ñoom nañ daan dëkkee, lu yaatu la daal. Xam naa dama bàyyi ba dinañ jël boo xamante ne bu ñu jën koo yaatal pour gën a mun a waxtaan ci empire bi, pour xëy na nit ñi gën a mun a comprendre lan mooy empire bi. Waaye gis-gis bu yaatu la tamit, te lu rëy la tamit, te ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu àgga seeg jàmm daal.
Ayca, ñoo ko déggandoo, Kuka Ndiaye Empire CNE, muy télévision boo xamante ne di ngeen ko am ci seen téléphone, di ngeen ko am ci li nga xamante ni mooy YouTube bi. Mu doon loo xamante ne nag doomu Gambia ñoo ko jël samp ko pour ay doomu Gambia. Defe naa si kanam tuuti liggéey bi dina gën a yaatu, Incha Allah, ba nga xamante ni ku nekk dina ci mën a gis boppam, ndax man maa ngi nii jóge ba Sénégal, ndax li nga xamante ni mooy CNI, donc rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Gambia.
Gambia,